Xibaar yi ci RFM. Xibaar yi ci RFM.
Caytu dëkk la bu nekk ca Bambey ga ca Njaareem, benn waxtu lu une heure jot na fa. Waxtu woowee moo jot ci rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi. Salaamaaleykum.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Garab gu ñuy fajee hypoglycémie ñu ko doon jaay, ñu jël dogalu génne ko ci njaay mi. Dogal la boo xam ne dañu ko jël ngir xaarandi gëstu yu ñu ci def, xool ndax la ñu soxla ci garab ga dëgg-dëgg mën na ko laata kon ñu cay jëlub dogal. Mu di garab boobu laboratoire bii di Human Well Pharma Afrique ñoo ko defar. Bëccëg gi ñu jagleel dakkal xorñooñal ak métital gi ñuy def jigéen ñi, bëccëgu tey gi la ci àdduna bi yépp. Ci xibaaru digg bëccëg gi des na leen defalub reportage boo xam ne ñi ngi ko jëmee ci jigéen ñu ñuy métital ci barabu liggéeyukaay gi. Wàllu immigration clandestine di mbëkk mi, ñu ngi koy waxtaanee ba léegi ca diwaanu Kees. Ay professeur d'université ki ñuy amee ay école de formation ñooy sensibiliser ñii di élèves ak étudiants yi ci ñu nga xam mbëkk mi ak loraange ya ca nekk. Gouvernement bu Sénégal jàkkaarloog taskatu xabaar yi naka démb, ginnaaw bi njëkk bi ñu ko war a def, fas ko yéene saxal ba ñu ca jugee. Laaj nañu askan wi gis-gis bi ñu amee ci doxalin woowee. Gis-gis yi bari te wuute. Des na defu reportage ci xibaaru digg bëccëg gi, ca Tëngéej la ñu koy defee ak suñu ndaw la foofee. Bu ñu ca noppee, dellu si fii ci Ndakaaru ànd ak Georges Déthié Diop ci xibaari biti réew yi. Diop, lu ciy gën a fës?
La ci gën a fës, Mamadou Mohamed Ndiaye, bokk na ci 3 fan yi dëj ca Niger. Loole ndax génn àdduna njiitu réew ma woon Mamadou Tandja, mu ngi faatu démb bi mu amee 82 at. Pierre Buyoya nekkoon président bu Burundi ay jamono, tekki na ndombal tànkam ci poste ba nga xamante ne joxoon nañ ko, mu di envoyé spécial Union africaine ca Mali. Démission boobee UA nangu na ko. Pierre Buyoya dañ ko daan kaso giru dundam ci dëkkam ndax assassinat bu njiitu réew ma woon Melchior Ndadaye. Ca Guinée moom, waa UFDG du ñu wàcc ci mbedd mi tey. Gouvernement bi moo tere manifestation ci biir réew mi yëpp ndax coronavirus gi. Da ngeen dégg Cellou Dalein Diallo ci biir xibaar yi ci wàll wa.
Ginnaaw biti réew, danañu dalal ci Ahmed Tidiane Diagne ngir wàllu tàggat yaram. Lu ci gën a fës, Diagne?
Wàllu basket danañ ko daal di waxtaanee ak éliminatoire afro basket bu ñu jagleel góor ñi, ca Kigali lañ koy daal di amal. Sénégal nag ma nga ca tey jii sax ci bu 15 heures jotee la ci sóobu ànd seek ñii di waa Kenya. Loolu weesoo yi tamit, wàllu football danañ ko daal di waxtaanee ak tournoi UFOA A, di tournoi bu ñu jagleel junior yi, ca Thiès lañ koy daal di amal. Waaye jàppale ni tey ji ñaari match, benn ba ma nga amee ca Thiès, ba ca des fii nii ci Ndakaaru, stade Alassane Djigo. Loolu lépp rek ngir bañ a amal ab calcul. Jàppale nag diggante Guinée ak Guinée Bissau, ka ca jël deuxième moom mooy tas ak Sénégal ci demi-finale ñu nam amal ni ki kon bokk ajuma bi di ñëw foofu la ci stade Lat Dior bu Thiès, Ndiaye.
Xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias. Ginnaaw biti réew ak tàggat yaram, dinaa leen jukki las lëf ci yëglekaay yi xëy di génn bés bu nekk. Buñ ca noppee ci la ñuy daanoo ak yéen ci gis-gis. Tey ji liñ ci waxtaane mi ngi jëm ci wàllum ndox mi ci dëkk kaw gi di hydraulique rural. Loolee la ñuy waxtaane ak yéen ci njeextal xabaar yi lay doon ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Abdoulaye Diop moo nekk ci machine bi.
Xibaar yi ci RFM. Mamadou Mohamed Ndiaye.
Ci kàddu gi, mbokk nuyu leen, rafetlu ànd bi ak rajo Futurs Médias. Ni ñu ko junjee woon ci bopp bi rek la ñuy duggee ak yéen ci yàkkali gi, dooree xibaaru digg bëccëg ak wàllu paj mi ak paju mi. Genn garab goog laboratoire bii di Human Well Pharma Afrique ñoom ñoo ko defar, di faj ci hypoglycémie. Ñi nga xamante ne ñooy saytu wàllu wér-gu-yaram fii ci réew mi gis ci ne dañ cee war a def ab gëstu ngir xool ndax la tax ñuy teewoo garab gi dëgg-dëgg mate na ko. Loole bu ñu sukkandikoo ci kàddu yi leeral yu bàyyeekoo ci njiital pharmacie ak médicament di professeur Yérim Mbagnick Diop, ñi nga xam ne garab googe bu ñu càmbare ba ca biir gis ne li ko tax a jóg matal na ko, donte génne nañu ko ci njaayam garab mi, des na ko ca delloowaat. Loole nag li koy mën a maye daal moo di ñu amal gëstu yi ca na mu ware. Awa Mbaye.
Ab docteur bu nekk ci benn hôpital moo seetlu ne perfusion bi ba mu ko defalee malaatam bi nga xamante ne suukaram dafa wàcc lool, mu bëggoon mu yéeg, gisu ci résultat. Flacon la bu genn waa litre, laboratoire Human Well Pharma Afrique ñoo ko defar. Tey nag dakkal nañu jëfandiku bi ñu koy jëfandikoo. Dogal bi PNA jël ko gannaaw ba direction de la pharmacie et du médicament dafee artu bi. Professeur Yérim Mbagnick Diop moom mooy directeur bi di wax nag lu waral boobee dogal la.
Décision boobu si ñun la jógee jëm ci PNA, ñu ne ko mu jël ay matuwaayam pour que garab bi nga xam ne dañoo ne li mu doon jëriñ jëriñu ko, buñ ko utiliser ñu taxaw Seetlu xool ndax garab bi baax na wala ndax liñ koy jiiñ moom la wala du moom. Loolu mooy li ñuy wax pharmacovigilance, maanaam vigilance daal, dañuy setantal bu baax garab yi ñu utiliser ndax li ñu leen doyee ñu matee nañ ko. Léegi si benn sérum glycosé la tombé loon, maanaam garab boo xam ne normalement day tax suukar bi du wàcc. Léegi bu ko malade yi jëlee, ñetti malade, suukar bi dafa wàcc. Normalement dafa waroon yéeg. Loo tax ñu taxaw seet ndax garab bi baax na wala baaxul.
Garab googe di ab perfusion, njàngat yi mi ngi woy ngir xool dëgg-dëgg lan moo nekk ci biir, waaye directeur pharmacie ak médicament nee na am na xibaar yu nu jot am, ñu biral leen ko tey ci suba, mooy perfusion boobu ba ñu koy jëfandikoo dañ ko boole loon ak yeneen garab yoo xamante ne bokkuñu lu ñuy def ci biir yaram.
Ñu taxaw seet ndax garab bi baax na wala baaxul, wala yeneen garab yi ñu ko boole loon ñoo entraîné maanaam wàcc suukar boobu wàcc. Yooyu nag mooy li ñuy wax pharmacovigilance, dañuy taxaw nag seetlu xool ndax garab bi en cause baax na wala baaxul. Mun na am yeneen garab yi nga xam ne moom la ñu boole woon ak sérum boobu glycosé bi ñoo nekk à l'origine de l'hypoglycémie. Loolu nag scientifiquement dañ ko war a prouver pour mun a avancer, loolu rek la.
Bu saytu bi jeexee ba résultat yi fësal ne garab gi amul benn sikki sàkka ci efficacité am, daañu ko dugalaat ci circuit bi, ñu di ko jëfandikoo waat comme nañu ko daan defee, ci gis-gisu professeur Yérim Mbagnick Diop.
Leeral rek ne duggulet ñu dugal garab ci paj mi ba mu yàgg ñu génnee ko ca, danañ koy faral di def léeg-léeg ci yenn garab. Loole nag ñuy wax ci wàllum paj ak tubaab pharmacovigilance, mu di saytu ak waggar gi ci war daal ba am ci lu leer laata ñu koy faje askan wi, moo koy waral léeg-léeg. Des ba léegi ci wàllu wér yaram ak feebar bi di coronavirus geeg tolluwaay gi ci réew mi, 19 cas yu yees moom la ñu am tey jii ci 743 test yooyu def nañu ko. Cas yaak nañu tëddee am na 10 cas contact ak benn. Gis nañu it lu aju ci 8 cas communautaire, amul benn cas importé bopp. Waa ministère de la Santé ak Action sociale xamle nañu ko naka tey jii. Ñu nemmeeku nag it ñetti cas grave ñoo xam ne seeni borom ña nga Sowétas, fajkat ya nekk ca di faj. Yàlla def sutura it ba ci bilan tey bi dégguñu ci kenn koo xamante ne ji kon ñàkk na bakkanam ci coronavirus bi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Mbëkk mi di immigration clandestine gi fële ca diwaanu Kees, ay professeur d'université ak ay directeur école formation professionnelle ñoo ngay yee élèves yi ak étudiants yi ak di leen xamal daal immigration clandestine googe li ci am nay loraange, xamal leen nit ne toog ci réew mi, tekkee ci réew mi lu mën a nekk la. Sàkku nañu ci état bi ñu jàppale ndaw ñi nga xamante ne ji kon bëgg nañu xiirtal seen bopp ci wàllu mbay, wàllu entrepreneuriat, lu aju ci wàllu agriculture ba ci culture ak càmm gi sax. Ci seen gis-gis, mbir la yooyu bu ñu ci sukkandikoo mën naa jàppale ndaw yu bëri ba seen xel génn ci gaaliloo ci yi ñu jël wutali bitim réew ci anam wu jaaduwul ci yoon. Cheikh Anta Diop.
Saa su nekk ñuy gis xale yi di yëg gaal yi di dem fële ci Espagne. Ñu gis ne ren jii de am na ay élèves ki étudiants yoo xamante ne sumbaxloo nañ ci. Kii di Ibrahima Eloi Sarr, nekk président Comité africain de complémentarité scolaire ak universitaire, dikkoon fii ci diwaanu Thiès doon waxtaan ak élèves yi ak étudiants yi, di leen gëmloo ne mën nañoo toog fii ci réew mi, wéyal seenam njàng, tekki fi.
S'il vous plaît, chers étudiants, chers élèves, dañu seetlu fan yi ay ndaw yu bëri ñu ngi jël gaal yi, te suñu amee rencontre yu mel nii dafa baax pour ñu wax xale yi ñu gëm seen bopp. Mën na am fi chance pour am diplôme boo xam ne suba suñu fi génnee xëy tekki. Donc lancé nañ un appel ak tous les jeunes de Thiès et tous les jeunes de Sénégal. Heure gëm sa bopp dafa jot. Tubaab yi dañuy noot ci lu bëri ci loo xam ne tey suñu bëggee développer Sénégal, il faut que ñu conscientiser xale yi nga xam ne ñoom ñooy gouverner ji suba Sénégal. Moo tax tey waxtaan nañ léegi lëm ci sur la culture de la citoyenneté.
Xalaatam moom mooy ndaw ñi nañu dugg nag ci formation yoo xamante ni daf leen may ñu am métier. Loolee dina tax ëllëg ñu mën a demal seen bopp wala ubbi seeni entreprise.
Ñu wax leen ne tey Sénégal mi ngi am énergie, am na métier yu bees yoo xam ne ci informatique mi ngi am. Ñu war leen wax choix yu baax yoo xam ne ci biir suñu école de formation yi ak université yi. Mais aussi ñu profiter ci occasion yi pour wax leen que dañu war a gëm seen bopp, parce que mën nañ toog tey Sénégal am fi formation, des ci réew mi, tekki ci réew mi. Il est temps que l'Afrique se réveille.
Ki nga xamante ni moom mooy Massamba Diop, bokkoo ci CAPSUS, di doomu Thiès, jël na lu toll ci 20 bourse jagleel ko élèves yi nga xamante ne am nañu bac te seen waajur yi néew doole. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ndaw ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu mbay, dooleel leen yoon la woo bu ñu ci jaaree dinañu mën a xeex mbëkk mi di immigration clandestine. Loole mooy gis-gisu ANCAR, Agence nationale conseil agricole et rural. Lu toll ci diirub 5 weer ñu cay tàggat ay ndaw yu bare bare foofee ca bassin arachidier bi ngir kon ñuy mën a yëngu ci mbay mi. Ña nga leen tànnee nag ca zone des Niayes. Anam yi nga xam ne warees na ko mën a dolli ci mbay mi ba mu gën a am doole, ci noonee lañ leen doon tàggate. Ñu bari ca ñañ doon tàggat nag ay muudu muudu la woon ñu demoon bitim.
Réew ñibbisi ci seenum réew, bëgg a sóobu ci mbay mi. Aminata Goudiaby.
Agence nationale de conseil agricole et rural di ANCAR nag, ñoom dañu jàpp ne tàggat ndaw ñi nga xam ne ñoom ñooy yëngatu ci wàllu mbay mi moom mooy tax ñu gën leen a mën a téye ci secteur bi. Lu tolloog nag 5 weer, ay producteurs ak itam ay techniciens agricoles doon nañ leen doon tàggat ci li nga xam ni moom mooy xarale yu bees yi am ci wàllu mbay mi. Ñu jaarale ko nag ci benn concept bu tudd Champ École. Mariama Dramé moom mooy directrice générale bu ANCAR.
Ministère de l'Agriculture et de l'Équipement rural moom moo tëgg benn stratégie bi ñuy wax Champ École. Producteurs yi am ay xam-xam, am ay xarale pour ñu mën a yokk seen mbay, ndax mbay mënoo ko yokk sa yokk xarale yi. Formé nañ leen si bay yu bees yi, technique innovante yi gën a xarale yi gën a mucc ayib.
Ñoom waa ANCAR nag ñu ni projet bi buñ ko tëggee dafa fekk ne rek dañoo gën a bëgg a xeex li nga xam ni moom moo di émigration clandestine, nga xam ni jamono yi dafa wulee ñaay ci Sénégal.
État day créer condition pour emploi bi mën a taxaw. Tey jii wax nañ ko, am na benn témoignage bu si benn migrant de retour wax, dem na clandestin la woon, ñu delloosi ko, mais bi mu ñëwee ba nekk si mbay mi, moom tey moo def un appel pathétique si pro ñi nga xam ne ñi ngi dem si mbëkk mi, wax ne fii si Sénégal mun nga fi bay, am fi sa sutura, am fi sa teraanga.
Projet bi ñuy woowee Parerba nag, ñoom ñooy gunge waa ANCAR ci liggéey bu ni mel. Mansour Diop moom moo yor wàllu développement agricole ci Parerba.
Comme niñ ko seetloo jamono yi, am na ndaw yu bëri yoo xam ne ñu ngi jóge fii di dem bitim réew ngir lu ko waral am na suñu bëri ñoo xam ne dañ naan dañoo ñàkk liggéey ak loolu. Bi ñu xamee conséquences yooyu nag, projet bi dafa ñëw daa def ay investissement yu am solo si gox-goxaat yi, si wàllu mbay, pour que ndaw ñi mën koo jëriñoo.
Formation bi nga xam ne nag moom la ñu defal producteurs yi ak itam techniciens yi, buñ sukkandikoo ci président du conseil d'administration bu ANCAR, nee na daañu ko wërale ci Sénégal gi yépp.
Kàddu ñuy yëkkati ngir ndaw ñi génne seenum xel tukki bu tegewul ci yoon di immigration clandestine, ci gis-gisu kii di Khalifa Ababacar Diagne, di psychologue conseiller, gis na ne daal kàddu yooyu kon duggul ci boppi ndaw ñi na mu ca war a duggee. Ñu déglu ko ak Alaaji Njoogu Jën.
Bi mbëkk mi jógaatee ginnaaw bi mu amee ci début année 2000 yi ba léegi nii, nit ñi ñu ngi wax, homme politique yi wax nañ, responsable yi yor structure yi wax nañ, sëriñ si wax nañ, mais li nga xam ne mën nañ ko seetlu mooy mbir mi arrêté wul. Loolu mooy lan? Mooy wax ji ñu leen di wax duggul ci nopp xale yi, duggul ci nopp xale yi parce que gëmuñu wax ji. Il faut ñu wax wax joo xam ne ñoom dañ koy gëm. Wax jooju également, pour ñu gëm ko, il faut wax ji am lu mu àndal, ay jëf yu mu àndal. Man jàpp naa ni nguur gi jéem na def ay jéego yu am solo, defar ay structures yu bëri, ay kuréel yu bëri pour jàppale ndaw yi ci seen wàll liggéey. Waaye boo ko seetloo, ndaw yi ñu ëpp ci ñoom gëmuñu ne ñoom kuréel yooyu ñu teg ñoom pour ñoom la, da leen a war a jëriñ. Li tax loolu am mooy gis nga kuréel yooyu ni ñuy tànnee ñi koy jiite, dañ ko war a seetaat, parce que xam nga fii ci Sénégal lépp dañ koy laalante politique. Am na ndaw yoo xam ne dañoo gëm ne pour nga am li nga bëgg ci kuréel yooyu, il faut yow nga def politique, wala il faut nga xam kenn, wala il faut nga nekk ci parti bi nga xam ne moo jiite pouvoir bi. Donte loolu mën naa bañ a nekk dëgg, il faut ñu changer perception bi. Et man jàpp naa ne ci changer perception bi, fi ñu war a commencer mooy bu ñuy tànn ñi koy jiite, ñu jël ay Sénégalais yoo xam ne xëy na ci ni ñu leen xamee, ndaw yi mën nañu leen a wóolu, jàpp ne kii kat moom ay affaire politique taxu koo jóg, moom laalantewul ak dara mbiru politique, bu ma demee mën nañ ma accompagner. Et bu ñu defee loolu aussi, ñu wut ci ay ndaw yoo xam ne ñoom kuréel yooyu dañu leen a gunge, ñu am li ñu am ci kuréel yooyu, développé ci ay petite ou moyenne entreprise ba mën a am réussite.
Khalifa Ababacar Diagne, rajo Futurs Médias, xibaaru digg bëccëg gi 13h13.
RFM.
Xibaar yi ci RFM.
Jo Maron, maa ngi lay nuyu.
Lay fay, Mohamed Mamadou Ndiaye.
En direct ci xibaaru digg bëccëg gi ci rajo Futurs Médias ak jéyee ju am foofee ci Ouest Foire, ginnaaw wala boog ci boori fédération Sénégal bu football, dañu ne dafa am ku ñu fa fekk mu faatu.
Waaw, ci ginnaaw fédération bi sax la amee, fii ci fédération sénégalaise bu football, fii ci Ouest Foire. Góor gi Samba Diallo la tudd, amoon na nag 72 at moom la am. Mbir mi nag ci sa démb la xewee, waaye nag tey la ñu gën a découvrir mbir mi ci fi nga xam ne fa la ñu ko fàttee nag. Moom rek moo fi noonu nekk di fa dund, ndax njabootam na nekkuñ fii. Waaye nag li ñu nemeeku ci témoignage yoo xam ne am nañ ko fii, maanaam am nañu ay gaañu gaañu yoo xam ne dañ ko fekk ci kaw yaramam. Mu mel ni rek xëy na dafa am loo xam ne dañ ko doon seet, ndax ci néeg bi nga xam ne foofu la nekkoon am na loo xam ne jaxas nañ bagage yi. Mu mel ni daal ñi koy def ñaawteef yi daal, xam naa ne waroon nañ koo xam bu baax a baax. Enquête nag ubbi nañ ko, gendarmerie bu Foire nekkoon na fii. Jamono ji ki fi faatu yóbbu nañ ko fële ca CTO, di xaaragum nag lu fay rusee. Waaye nag ñi nekk fii ci Ouest Foire, rawatina fii góor gi Samba nekkoon, ñëpp a ngi jaaxle. Yaakaar nañ ne war nañ mën a yokk kaaraange bi fii, parce que lu lay mel nii daal doy na waar dool. Te témoignage yi nag ñëpp ànd nañ ne bu baax la woon, mu ngi doon fréquenté ñëpp, di waxtaan ak ndaw ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci koñ bi, donc kon amuloon jafe-jafe ak kenn.
Mi ngi noonu Jo Maroon. Xibaar bi di genn góor gu toll ci 70 at, góor gi Samba Diallo lay wuyu.
Dañu ko fekk ñu faat ko ci Ouest Foire la yëf yi xewe, ca ginnaaw fédération, siège fédération Sénégal bu football. Bëccëgu tey gi mooy bëccëg gi ñu jagleel ci àdduna dakkal xorñooñal ak mitital gi ñu def jigéen ñi. 25 ci weeru novembre gu ne ca la ñu koy màggal. Fii ci Sénégal nag, jigéen ñi nekk ci syndicat yi di ci yëngu di sàkku ci état bu Sénégal mu daa di ratifier convention 19, convention 190 bu Organisation internationale du travail. Convention boobee dafay gën a jox jigéen ñi gëdd ak yelleef, gën leen a aarit ci barabu liggéeyukaay yi. Loolee taxoon ñu xëyee tey ji am ndajem doon ko ca waxtaane, mu dib atelier. Jigéen ñi bokk ci Confédération nationale des travailleurs du Sénégal ñoo ko doon amal. Ki leen jiite, Kumba Dikel Jaawara lay wuyoo. Dégg na dénk na ci Alaaji Njoogu Jën ay kàddu yu leeral.
Taxaw leen ci xeex violence, harcèlement yi nga xam ne moo am dans le monde du travail ak ces 190 bi, mooy la convention 190 bi nga xam ne ba ñu demee Genève daaw dañ koo xeex ba Yàlla jàpp ci, muy syndicat, muy gouvernement, muy patronat, muy ñëpp, ba Yàlla def ba ñu adopté ko. Kon bokk xeex bésu tey ji war nañoo mën a lëkkaloo, taxaw, ànd, bokk ndey bokk baay, xeex bi nga xam ne moo jëm ci violence basée sur le genre fii ci Sénégal. Di ci woo autorité étatique yi d'abord pour ñu jàpp ci, di ko def ci suñu ministre du tutelle, le parlement, ministre du travail, le parlement, l'Assemblée nationale, conseil économique et environnemental ak population bi, syndicat yi, la société civile, bépp travailleur bu nga xam ne yaa ngi ci dëkk bi, dem boole ci imam yi, jeunesse bi, dans le milieu sportif, ci langue nationale bi mu mën ci demee, ñu taxaw ànd bokk ndey bokk baay pour mën a xeex li nga xam ne mooy xeex métital jigéen, guerre jigéen, gaañ jigéen, toroxal ko, yàq dignitéem, pour ñu taxaw ci rek pour mën a taxaw pour convention bi ñu naan la convention 182 et la R 206. Suñu président de la République ñoo xam ko ci jàppale ak jigéenu Sénégal pour mën ñu jàppale ñun jigéen ñi pour ñu mën a ratifier convention bi à l'instant des autres pays yi nga xamante ne jotuñu ko ratifié, ba ci Mali gi ñu dend rek ñoom jot nañu ratifier la convention 190.
Ci bëccëgu tey gi, direction éducation surveillée et de la protection sociale moom kii biroom lawal ko ba ca diwaanu Sédhiou ci diirub 3 fan boo xamante ne ji dañuy waxtaan ak ñu ko seq ngir bëgg daal boobu li loi ñu daal di koy jëfe. Mu di lool ñu ko sukkandiku ci doxinu direction éducation surveillée de la protection sociale nekk kon ci ministère de la Justice. Li ñu bëgg bokk na ci xool doxalin wu yees woo xamante ne danañ ko mën a teg, ñëpp bokk ci ànd jàpp ci ngir ñu xeex métital gi ñuy def jigéen ñi. Des di déglu kàddu yu madame Sibi Ndeye Abibatou Youm, mooy directrice éducation surveillée de la protection sociale. Ñu déglu ko ak Max Kilik Kanfani.
Li waral lool nag du dara lu dul rek dafa am métit bu nekk ci suñu société, ci askan bi, muy dal xale yi, jigéen yi. Te ku wax métit wax également responsabilité adulte, ndax xale fu mu amee métit rek mag moo ko teg. Et mu nekk métit boo xam ne dafa am particularité, ndax dafay am conséquence tout de suite, mais dafay am conséquence ci dundu xale bi après. Ay praticiens ñoom ñoo taxaw ba ni xarafal bi ñuy xarafal jigéen ñi, maa ngi jéglu ci terme bi, dafa am yàqu-yàqu bu muy indi. Mu nekk loo xam ne nag état waru ko seetaan. État dafa am responsabilité bu fekkee ni dafa jox cër ñëpp ñi nga xamante ne doon nekk ci askan wi te Yàlla may leen ñu am taxawaay ci seen domaine, moo di ci affaire tradition la, autorité coutumière, moo di ci affaire diine bi la, état bi jox leen seen cër ba mu mat sëkk. État itam dafa am responsabilité bu gisee ne am na pratique boo xam ne am na lu muy indi ci yàqu-yàqu ci askan bi, dafay dem ba di leen faagaagal. État dafa war a jóg nag ci njëkk ak teraanga, wax ca la mu ca war a wax, diisoo ña mu ca war a diisoo, jët matuwaayam bu mat sëkk. Ñu xam ne également l'islam dafa am ñaar ñoo xam ne dafa leen jox cër bu baax, mu di tout tànk xaleel ak jigéen. Et malgré loolu nag, bu ñu defee lañ ca war def yëpp ba pare, ñu xam ni nag ni am na ñoo xam ni dañu décider ne ni fii ñu teg seen tànk duñ ko fa teg. Et en ce moment là loi bi ñu adopté mu fekk loi boo xam ne dafay indi ay daan ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy def pratique yooyu ak ñi nga xam ne ñoo jël responsabilité jël seen doom pour ñu def leen lu mel noonu. Eh bien la daan yooyu loi bi prévoir ñu mën ko teg ba mu mat sëkk, une stratégie intelligente.
Waxtaane wàllu njàng meeg njàngale mi ak ñool ñool yi ci am. Professeur yu inspection d'académie bu diwaanu Njaareem sàkku nañu ñu fay leen ndàmpaay li waroon a tukkee ci corrigé gi ñu doon def examen baccalauréat yi, ñu naan ko ci tubaab indemnité de correction du baccalauréat. Nee nañu loole bu fekkente ne kon joxuñu leen seeni koppar, ñoom ñi fare ca SAEMS dàquñu benn yoon andi cooxe ci wàllu njàng meek njàngale mi. Gis nañu ne daal gën koo yàgg nañu góorgóorlu ba koppar yi ñu warloo ak ñoom ñu jox leen ko 30 fan ci weeru novembre gi ñu dëdmal. Mor Talla Wade mooy secrétaire général départemental bu SAEMS, Ñu déglu ko ci micro Marema Diop.
Dañoo constaté ni dafa am lenteur ci paiement examen yooyu, te date bi nga xamante ni état bi moom la fixé woon ak enseignants yi mooy le 30 novembre chaque année. Avant ñuy agsi 30 novembre, dañoo war a régler question boobu, te gis nañ ni ba léegi daal mi ngi am ay yéex-yéex, te situation boobu lañ bëgg a déplorer pour ñi nga xamante ni ñoo yore question boobu ñu jël ci ay saafara bala moo trop tard, parce que bu fekkee dem nañ ba le 30 ñu constaté ni paiement bi c'est pas effectif, donc mën na indi ay gàllankoor ci mbirum njàngale mi fii ci académie Diourbel bi yëpp. Donc ñi ngi attirer attention autorités yi pour ñu jël les dispositions nécessaires, dispositions yëpp bala ñoo àgg ci situation boobu noonu. Donc ñu régler problème bi ak en rapport aussi avec les banques, ñu régler problème bi avant ñuy àgg ci datu le 30 novembre bi daal.
Tey jii ci tisbaar, maanaam 3 heures ci ngoon, ci le tribunal grande instance bu Ndakaaru war a wax lan la dogal ci coow li doxoon ci diggante direction bu école bi di école Dior nekk ca Parcelles Assainies ak waajuri ndongo yi leen demoon kalaame ji ci yoon. Fàttali ne démb, bërki démb kon ci altine ji ca la ñu ko atte. Dañu ne woon dañuy bàyyi ba tey ji ci àllarba ji yoon wax lan la ca dogal. Kon des na leen yeggee dogal boobile. Liggéey yi aju ci BRT, mu di bus rapide transit, am na ay ñenn kon ñu mu tàmbalee jurali jafe-jafe. Boo demee fu ca mel ne fay tolloog HLM Grand Yoff, foofee askanoo ñu bari ci ñoom yëkkatee nañ leen fa baabak ñu war leen fa jële. Ñi nga xam ne kon ñoo ci gën a lottu, gën caa sonne nag, ñoo di commerçant yi tàmbali woon a kon bay bayel foofe ngir doon fa yaatal seenum commerce ba sax sancoon fa. Ñoom ñépp nag nee nañu daal ànd nañu ngir kon jóge foofe, ndax daal gis nañu ne amuñu pexe, dañoo xëy xëy rek wax leen ko. Li war mooy kon ñu daal fay jóge. Nafissatou Sylla.
Li koy dalee Guédiawaye ba Petersen ci yoonu BRT bi yépp jaaraale ci HLM Grand Yoff, bëri na ñoo xamante ne dinañ ci loru. Ca HLM Grand Yoff nag moom tàmbali na, ndax ñi ngi koy yëg bu baax, ku ci mel ni Mamadou Diop.
Ay jafe-jafe, bagage yi liñ def ci biir dafa bëri, def ko yomb, yor nañ ay employé, bagage yi ñu yor jigéen ñoo ñu koy jox ñuy jaay di ci am dara. Mbaar yi nga xam ne ñoo ko defoon ci kanam, ñoo ko investiroon, xaalis weex taal lañ ci def, karo ko, defar ko ba mu baax.
Mamadou Diop nag moom kenkaye la mu ñuy firndeel ni ñoom yéex nañ leen yëgal ni BRT bi dina leen laal.
Ñu mosuñ ñoo wax nañu da ngeen di jóg. Buñ daan nag dama leen daan laaj ndax bokk nañ ci, ñu ne déedéet, bokk nañ ci. Mais dañoo dem ba barki démb ci mercredi, ñaar ñoo ñëw indi ñu benn sommation nañu daal lundi mooy dernier délai, da ngeen dindi bagage. Bu fekkee Yàlla dogal na buntu magasin bi des na 2 mètre wala 3 mètres, ah alhamdulilah. Su fekkee ne dafa ñëw ba sës ci porte yi ba nga xam ne dana permettre du leen mën liggéey, ah boobaa ñuy seetaat beneen solution. Mais actuellement nii fi mu toll nii ñun mënuñ leen a jox dara. Barki démb loolu lañ ñu wax daal.
Ngir naar bi nag di commerçant, BRT bi kenn warta am lu mu ciy ñaawlu ndax dafa doon lu baax.
Pour le travaux, je suis content.
Li jëm ci wàllu travaux yi nag, kontaan naa trop. Pour man lu baax la, lu baax la. Sénégalais yi mérito nañ am chantier yu mel nii.
Waaye ak nu mu mënti demee nag, ñi nga xamante ne ñoom ñoo nekk ci bërëb boobee, ñoom ñëpp def nañ seen bopp ni dañ fee war a jóge. Ba tax na sax képp ku ci amoon loo yokk ci sa boutique, yaa ngi ko fay jëlee, comme ku ci mel ni Boy Sow.
Nii nii moom dafa métti moom franchement, mais xam naa ne bu jàllee moom dina baax ñun yëpp. Mais nii nii moom franchement moom dafa métti. Baas yi dañu doon exposé bagage yi, mais léegi amatul fu ñuy exposé. Mais bon, aussi développement réew bi tamit ci la bokk quoi. Dañoo ñaan Yàlla rek pour mun a gaaw rek. Bu yàggee moom sawaay xamuñu de fu ñuy jëm franchement.
BRT nag moom boole na ci programme am daal di jox ndàmpaay képp koo xamante ne rek ci sa kaw lay jaar ngir daal di mën a tabax tali bi, wala sax su mënta ñàkk mu bàyyi leen ay marge 2 ba 3 mètre.
Xewit wi gouvernement bi indi mu di 14 yu nekk ami ministre yu dem jàkkaarloog taskatu xabaar yi ngir waxtaane tolluwaay réew mi, leeral ca ponk yemata leeral. Démb la ñu ko tàmbali, tey jii ñu xëy laaj askan wi ana nu ñu ko gisee. Abdou Diouf Diagne.
Man jàpp naa ne du mbir moo xamante ne bi dañ ko war a taxawal ngir di wax kese, wante dañ cee war a yokk itam di fexe li ñuy waxee ñu koy jëfee. Waaw, parce que ñuy waxtaanee jàkkaarloo ak askan wi ak presse bi surtout chaque 2 ayu bés, defe naa ne nekk na loo xamante ne lu ñëpp doon xaar la ngir ñu mën a xam réew mi nu ñu koy doxalee. Wante dafa nekk occasion boo xamante ne bi xëy na ñoom waa gouvernement bi, ministre yi, bu ñu waxtaanee itam dañuy fexe li ñuy waxtaanee ñu koy jëfee, comme ça askan wi xam bu baax a baax naka la ñuy yoree suñu réew.
Jàkkaarloo ak askan wi ngir tamit aussi leeral yeneen jéego yi nga xamante ne gouvernement bi mu ngi koy teg, loolu dañ koy rafetlu. Waaye tamit li ma waxoon sànq, loolu mooy bu fekkente ne communication boobu ñuy def tamit aussi, loolu dañ koy def ngir tamit aussi nësaxal xel askan wi.
Ci ay yeneen tamit tooxi doon yi nga xamante ne nguur gi mu ngi koy def. Man loolu tamit aussi yaakaar naa ne askan wi léegi kenn tamit aussi nekkuñu ay dof.
Dajale ministre yu toll noonu ñu jàkkaarloog presse bi di wax ak ñoom, ça veut dire que ni ñu daan communiquer baaxul, te ñoom seen bopp sax def nañ constat boobu. Boo gisee tamit communication boobu, mën naa jàpp ne communication de crise la. Boo xoolee jafe-jafe yi nga xam ne nii moom la jàngoro ji, pandémie bi jur, boo gisee aussi jafe-jafe yi ci wàllu crise économique bi am, ndaw yi kenn découragé, nit ñi sentiratuñu bopp seen gouvernement, c'est normal que aussi ñu jóg def une communication de crise.
RFM bitim réew.
Dellu dalalaat Georges Déthié Diop ngir xibaar bi ci réew yi. Nuyuwaat naa la, Diop.
Maa ngi lay fay, Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Dañu koy door rek dëjub 3 fan gañu décrété ca Niger.
Loolee gannaaw démb bi njiitu réew ma woon Mamadou Baba Tandian génne àdduna. Mu ngi faatu nag bi mu amee 82 at. Mamadou Tandian jiite na Niger 1999 jëm ba atub 2010, fa nga xamante ne jël nañ ko ci boppu réew ma, jaarale ko ci ab coup d'état.
Ginnaaw Niger ak dëj ba ñu nekk, dañuy wax lu soxal mbirum Pierre Buyoya. Moom démissionné na ca poste envoyé spécial bu Union africaine.
Union africaine nangu na boobee démission. Loolu la ñu AFP xamal. Agence France Presse ni leeral ni itam njiitu réew ma woon ba Burundi joxewul ab détail, waxul itam lan moo waral mu tekki ndombal tànkam. Pierre Buyoya dañ ko teg daan weeru octobre ca dëkkam, kaso giiru dundam, ndax faat gi ñu faatoon ci atum 1993 kaka jiitu woon ca boppu réew ma di Melchior Ndadaye. Waaye moom nag ñaawlu na procès boobee, ne procès ab procès politique la te yoon doxul ni mu waroon doxe, ne nag day def appel. Ca Mali ba léegi, hôpitaux yeeg centre de santé ya am gàllankoor ndax grève wi liggéeykat yi sumb tey gii ni. Plateforme syndicat yu yëngu ci wàllu santé ca biir Mali dañoo sumb grève 3 fan door ko tey. Ñu ne nag bu ñu fajul li nga xamante ne moom la ñuy jàmbat, daañ ko tolanti jëmale ko grève 5 fan door ko 7 fan ci weeru décembre gi ñu dëgmal.
Guinée, parti politique bi du UFDG nee nañu tey ci àllarba ji duñu amal benn manifester ca mbedd ya.
Ab marche pacifique lañ namoon a def ca mbeddu yu Conakry, waaye gouvernement bi jël dogal ne tere na bépp manifestation ci biir réew mi ndax feebar bii di coronavirus. Cellou Dalein Diallo jàppee dogal googee nga xamante ne nguurug Alpha Condé jël na ko ne tënkuwul ak constitution. Ñu déglu Cellou Dalein Diallo, jokkoon nañu ak moom ca Conakry gamone.
C'est une violation de la constitution qui
Lii jalgati la ci ndey charte réew mi bi ñu may ñu xamante ne mën nañoo dox doxu ñaxtu. Waaye moom day profité ci feebar bi. Bu ñu waxee mu ne mbas mi moo tax ba du mën a may nit ñi ñu def marche bi ñu bëgg. Te moom fan yi passé rek mi ngi organiser campagne bu mag, ñëpp génn, te boobu feebar baa ngi ci dëkk bi. Nit ñu bëri génn ci mbedd bi te kenn si ñoom respecté wul woon lii di mesure de distanciation sociale yi. Te comme que fexe na ba jalgati lii di élection yi, léegi bëgg na tere bépp manifestation boo xamante ne day jëm ci ñaxtu ci élection yi ni mu demee nii wala ci troisième mandat bi nga xamante ne da ko forcé. Askan bi nag ñu ngi koy ñaawlu ni ñu ko mënee. Moom nag fexe na ba faat fi 50 nit, ay nit ñoo xamante ne dañoo bëggoon a manifester, tëj ci tamit ñu bëri. Ay militants yu bëri ñu ngi leen téye, tëj leen foo xamante ne kenn xamu ko, di leen toroxal. Wante askan bi moom bàyyiwul de, ba tey mi ngi jàpp fi mu jàppoon. Lii di marche bi nag moom daanaka mën nañ ne munta nekk. Boutique yëpp tëj na leen, dem ba dikk bi mu téye leen. Banque yi tamit niñ daan doxee sax doxalewuñ ko, dañoo wàññi bu baax. Te it lii di takk der yi ñu ngi fépp ci mbedd bi. Lii di koom-koomu dëkk bi xaw na sooxe, mën nañ ni sax daanaka lii ndam la si ñun sax.
Paralysé, c'est déjà une forme de réussite.
Nagoog Alioune Dalein Alioune Ba moo doon tekki kàddu yi Cellou Dalein Diallo yooyu. Éthiopie la ñu jëm ak.
Ba ak Diallo moom sorianto.
Waaw, sorianto wuñ moos. Éthiopie la ñu jëm ak jëye jëfa woon fële ca diwaan bi di Maykadra. Nee nañu la ca faatu cay doomu yaadama jéggi na dayo, ay 100 ak lu tekk.
Commission éthiopienne bi yëngu ci wàllu àq ak yelleefu doomu aadama, maanaam Commission éthiopienne des droits de l'homme, moom nee na gën kaa tuuti 600 nit ñàkk nañ ci seeni bakkan. Ñi def lu ni wel nag ñu jàpp ne ab milice la foofu ca Tigré. Weeru novembre ca ndorteel ga, 7 fan sax la woon. May Kadra nekk ci ouestu région bu Tigré, ay jàppante ñoo ci am diggante ay civil. Tey ñu jàpp ne lu ëpp 30,000 nit yi teg daw nañ làqu ja ca Soudan gi nga xamante ne dafay jege Éthiopie. Bi conflit bi dooree ba léegi ci Éthiopie ci 4 fan ci weeruk novembre. Jeexale kook drame bi am ci mbëkk mi. Gën kaa tuuti ñetti nit ñàkk nañ ci seen bakkan ci ab gaal gi këppu ci wetu îles Canaries. Ñeneen ñu bëri nag kenn tegagu leen gët. Ñu ne woon ca gaal googee ëpp nañ 30 migrant ak juróom jóge woon Maghreb jëmale Espagne.
Gën ko tuuti mooy lan?
Au moins.
Gën koo néew.
Gën koo néew.
Wala gën caa néew.
Waaw, néew moo gën tuuti de. Tuuti moom yaakaar naa ci taay la.
Foofu yëpp de Jóob yegguma fa nag.
Léegi mokk.
Jërëjëf.
RFM
Bàkk ba jib na di yéene tàggat yaram, ñu ci yànd ak Cheikh Ahmed Tidiane Diagne. Cheikh, maa ngi lay nuyu di la dalal.
Maa ngi dellu di la fay, Mamadou Mohamed Ndiaye.
Dañ koy door rek éliminatoire yu Afro Basket ci wàllu góor ñi. Sénégal ci kanam tuuti dana sóobu ci yëf yi.
Maanaam 15 heures di heure Ndakaaru, di seen jogante gu njëkk ci gile tournoi, seen digg ak Kenya lay daal di doon. Sénégal nag mbébétam mooy fexe ba daal di am ndam ngir mën a door tournoi bi ci anam yi nga xamante ni daal noonu lañ ko bëggee. Ñaari seg Soda Thiam.
Morans moo di tur wi nga xamante ni moom la ñuy dàqantale joueur équipe nationale basket bu Kenya. Ñoom nag seen bëgg-bëgg moom moo di am way wu rafet ci FIBA Afrobasket 2021. Waaye nag laata ñuy xalaat phase finale gi, faaw ñu daal di jaar ci li nga xam ne moom moo di éliminatoire, maanaam segg gi, wane seen xarañteef seen digganteek adversaire yi, rawatina Sénégal gi nga xamante ni moom la ñu war a jonganteel ni ki tey ji ci àllarba gi fële ca tournoi qualificatif bu Kigali bi. Kenya nag bokkam ci phase finale Afrobasket bu mujjëm moo di atum 1993, fa nga xamante ni nag ña nga jeexalee woon ca ñeenteelu place bi. Waaye nag diggante boobaak léegi 27 at defaru waat nan. Kenya nag fi mu nekk nii, loolu moo tax ñu bëgg a def seen kéem kattan ba na nga xamante ni moom nañu doxalee woon na ci tournoi pré éliminatoire gi, ñu làbbaliwaat ko foofee nga xamante ni nag ci jongante yin fa amal yépp ab ndam nañ ci daal di jëlee. Ci weerub janvier atum 2020 la woon. Sélectionneur bi nag di Cliff Howard, moom daanaka joueur yi nga xamante ni ñoom ñoo bokkoon ci FIBA AfroCan bu 2019 ak pré éliminatoire bu FIBA Afrobasket, ñoom la daal di woowaat. Te moom it booy xool def na 13 at foofee ca Kigali en tant que entraîneur. Loolu moom moo tax nag moom Cliff Howard yaakaar ni Kenya dina mën a compter ci ndimbalu public local bi. Waaye itam am na yaakaar bu baax ci complicité bi nga xamante ni am na ci joueur am yi nga xamante ni ñu ci bëri ca biir Kenya na ni amalee seen i jongante. Waaye itam le fait que ñu amoon ab regroupement gu yàgg laata ñuy sóobu ci tournoi qualificatif gi, li nga xam ni nag nemmeekuwuñu ko ca kañuy jonganteel niki tey jii.
Kii di Youssou Ndoye bokk na ci cadre équipe bi. Moom nag am na ay kàddu yi nga xam te ne yëkkati na ko jëmale ko ci gile tournoi ak itam ci gile match. Ñu déglu ko ci micro Mor Bassine Niang bu Quotidien Record.
Am nañ chance bu baax tey jii nii pour gagner trois matchs yëpp, parce que c'est pas notre première fois ici. Tu vois, je pense qu'on a le talent, on a les joueurs tey jii nii pour mën a gagner trois matchs yëpp. Bon, en tant que l'un des cadres de l'équipe, sama rôle mooy jéem a dajale joueurs yi, tu vois, partage ak ñoom sama expérience, jéem leen aider sur tous les plans, sur le terrain et en dehors du terrain. Je pense que sama rôle loolu la en tant que leader ci équipe bi. Essayer groupe bi ñun ñëpp ñu nekk ensemble, xam ni ñun ñëpp même objectif bi nañ am, mooy que ni pour yëkkati drapeau bi lu mu gën a kawe possible.
Jàppaleen nag Sénégal matcham diggam ak Kenya ci bu 15h jotee la ñu koy dal di amal, ba ca des 18h diggante Angola ak Mozambique, Mohamed.
Waxtaane wàllu tournoi football UFOA junior, gaynde yu ndaw yi mu di les Lionceaux, ñoom dinañu xam ana kan la ñu war a laale ci demi-finale yi.
Faw rek ñu xaar kon bokk su boobaa jogante ku nar a dox tey jii si diggante Guinée Bissau ak Guinée dal di jeex. Match googu nag dina ko amal ci stade Alassane Djigo bu Pikine. Beneen ba nag dina ko amal ci stade Lat Dior bu Thiès, diggante Mali lay dal doon ak Mauritanie. Waaye ñoom ñaar ñëpp daal dañu toog ginnaaw Guinée Bissau ak kon bokk Guinée. Ñoom nag seen solo si jogante moo di fexe ba éviter Sénégal, ndax ku fa jël pay ci googule poule doo tase ak Sénégal mi nga xam te ne daal moom moo daal di organiser mbir mi. Bu weesoo loolu nag, Gambie moom daal dina qualifié ci wàllu demi finale coupe UFOA boobu nga xam te ni ka ci jël ndam li di nga daal di kon boo qualifié ci Coupe d'Afrique bu ñu dama amal ci atum 2021 ci Mauritanie, ñu jagleel ko lii di moins de 20 ans yi. Patrice Beaumelle moom moo di tàggat équipe nationale bu Côte d'Ivoire. Moom nag yëkkati na ay kàddu indi seede ci ki nga xam te moo di Augustin Sidi Diallo mi nga xam te ni moo doonoon président bu fédération ivoirienne bu football, daal di dëdd àdduna niki week-end bi weesu. Moom nag ma ngay wax ak ñun ci kàddu yi nga xam te daal jot nañu ko dénk ni am na lu ko metti loolu ci génnum àdduna kii di Augustin Sidi Diallo. Ñu déglu.
J'ai été très touché, très attristé.
Waaw, naqar nag laa dëkkee jamono gi ak génnum àdduna kii di Augustin Sidi Diallo mi nga xamante ni moom moo doon jiite fédération ivoirienne bu football, di dirigeant bu baax, di nit ku baax, di borom kër gu baax, di chef d'entreprise bi nga xamante ni bu baax la. Waaye gis ngeen nekk fi mu toll nii sax daanaka, voilà, maa ngi ci choc bi daal.
Ndax maak moom ba ñuy xamante yàgg na, rawatina ci atum 2014 boobu dañu commencé gën a maanaam daal di jàppante maak moom ba nu mu mujjee ma dénk li nga xam te ne moo di équipe nationale bu Côte d'Ivoire. Jàpp naa ni xaritu joueur yi la ba woon. Boo xoolee ñenn ñi sax ay doomam la leen jàppee woon, di seq ak ñoom ay teraanga, di seq ak ñoom i tamit liggéey ba am na lu bëri li nga xam te daal man jàpp naa ne def na ko ci footballu Côte d'Ivoire. Donc perte la bu mag si àdduna ak Afrique ak Côte d'Ivoire, ndax moom lépp li nga xamante ni daal mu ngi ko doon def mooy fexe ba football Côte d'Ivoire dox, fexe ba football àdduna dox, fexe ba football Afrique dox. Mais nag, comme on dit rek, Yàlla ji moom ay mbiram ngi nii daal, métti na trop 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 trop, mais comme ni nga koy waxee, daanaka daal on n'a pas le choix. Léegi nag li ci des rek mooy ñu ñaan Yàlla yërëm ko, xaare ko aljana. Mais li ma leen mën a wax daal ci Sidi Diallo daal ci gàttal mooy nit ku baax la, nit ku baax la, nit ku oyof la, te la mu defal maanaam football Côte d'Ivoire, du ma ne keneen du ko fi defar de, waaye moom lu mu fi jot a def bëri na trop, te loolu mën naa ko seede ci moom. Yàlla na ko Yàlla yërëm.
Et tous ses proches. Voilà, je suis profondément attristé.
Patrice Bomel duna di kàdduy seede ci Augustin Sidi Diallo, jiite woon fédération ivoirienne bu football, génn àdduna keroog samedi ci 61 atam. Coronavirus la ñu ne moo ko faat.
Waaw, moo ko faat.
Ñu jeexale wàllu tàggat yaram ak Ligue des champions. Real de Madrid mi ngi ci ndëgg sërëx tey ji ci ngoon.
Waaw, moom nag diggam ak Inter de Milan, match googu dinañ ko daal di amal ci bu 20h jotee ci Italie. Waaye Real Madrid bu ca amee jël, mën na ne bye bye lii di Ligue des champions, nar a compétir li nga xam moo di Ligue Europa, te loolu nag ñoom bëgguñu see dugg. Match googu nag 20h lay daal di doon. Geneen match ko mat a bàyyi xel diggante Liverpool bu Sadio Mané ak yeneen doomu Italie di waa Atalanta. Match yooyu incha Allah di ngeen ko mën a déglu en direct ci rajo Futurs Médias. Geneen match 20h, Olympique bu Marseille ak Porto. Bayern Munich diggam ak Salzbourg lay dal doon. Ajax Amsterdam dana tase ak ñii di waa Midtjylland. Atlético Madrid dana dalal doomu Russie yi di waa Lokomotiv Moscou. Waaye la jiitu waxtu googule di 17h55, Borussia Mönchengladbach di équipe Allemagne dana tase ak doomu Ukraine yi di waa Shakhtar Donetsk. Olympiakos di équipe bu Grèce diggam ak Manchester City lay dal doon. Match yooyu nag mooy mujj lim, dañ ko daal di amal ci bu 17h55 jotee di heure Ndakaaru Njaay.
Maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Cheikh Tidiane Diagne,
jërëjëf. Merci.
RFM,
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ministre yi doon janoo ak taskatu xabaar yi démb ci yor yor gi, journal yu bari ñu xëyandoo, li ñu ci gis moo di wax nañu ba ne gër géex, waaye waxuñu fa dara. La Sénégal jàpp ne ay ministre la ñu woon yu daje woon doon xumbal ak fuural. Journal Le Témoin nañu juróom-ñeenti ministre la ñu woon, waaye li ñu wax démb yëpp amu ci dara lu yees, rawatina ministre intérieur Antoine Félix Diome. Ndax bi journaliste yi bëggee am takk bu wér ci ñaata doomi Sénégal ñoo des ci mbëkk mi ci gaali looco yi, bi ñu ko ci laajee moom ministre intérieur, la mu ca tontu daanaka kenn xamul lu mu doon, ne dane état bi nekk fi di wàññi ay néew. Li gouvernement bi xëy woon démb ak journaliste yi, le grand show la ko journal bi di Sud Quotidien tuddee, ba noppi nag dikk ak ñun ci li ministre commerce Aminata Assome Diatta wax ci suukar si, ba ci ni mu dalee ci kaw compagnie sucrière sénégalaise gi ŋàññi ak jébaane importation gi am ci suukar si. Li ñu ne réewum Espagne fas na yéene dellu si doomi Sénégal yi jëloon gaal gi ba dem Espagne, Sud Quotidien nee nañu wax jooje Moïse Sarr weddi na ko démb ca ndajama. Ñàkkum ndox gi am ci dëkk bi, jëwrin gi ñu dénk ndoxum réew mi di Serigne Mbaye Thiam, journal bi nee nañu ba mu cay wax Abdoulaye Wade ak nguuram la ko jiiñ. La Sénégal nañu yemu ca ne nangu na tëleegu état bu Sénégal tële ngir lijjanti jafe-jafe yi am ci ndox mi. Ministre intérieur di Antoine Diome, journal bi nee nañu moom it bi ñu koy laaj ci li jëm ci élection locale yi ndax dina mën a am ci weeru mars 2021 am déet, Antoine Félix Diome da doon wër wagaaj ci wax ji. Mbas mi, mbëkk mi, xëyum ndaw ñi, napp gi ak suukar si, li ci ministre yu Macky Sall yi tontu, journal Le Quotidien wàgg d'explication la ci gis. Enquête dina kay nañu état bi ay góomam la doon fàcc. Mbëkk mi ak jéye ji mu jur ci réew mi, enquête nee nañu gouvernement bi keccet na ca boppam ba set wecc. Kàdduy nen ne Fatoumata Tall, ministre de la jeunesse, ci xët mu njëkk Vox Populi, mu fay leeral ne ñi jël gaali loo coy mbëkk wutali bitim réew, 100 boo ci jël 88 yi ci secteur informel bi la ñu nekke. Soleil national xamal ñu ne gouvernement bi leeral na bu nuppi dalal xel yi ci lu jëm ci immigration clandestine gi di mbëkk mi, ci lu jëm ci emploi des jeunes di xëyum ndaw mi, ñàkkum ndox mi am ci réew mi, feebar bi feeñ ci mool yi, ba ci campagne bi jëm ci njënd ak njaayam gerte gi. Li amoon démb ci diggante gouvernement bi ak journaliste yi, journal bi di Soleil national xamal nañu ne li ñu ci jublu mooy défendre résultat yi jëm ci liggéeyu état bi, ba noppit saxal waxtaan wu wér te dëggu seen digg ak média yi. Réew mi quotidien mi ne ko naa ñu loolee lépp nag dara lañ ci deful démb. Li ñu def daal moo di dajaloo dajeek journaliste yi di ragal Macky Sall ab deram. Walf Quotidien ne ko boole ko kit wane seenug yaafuus ak seenug cuune, rawatina porte parole ba di ministre Omar Gueye. Moom wane ne lim doon def yëpp dara la ci xamul, ne bu weesoo foti français yu rëy yam doon def ca ndajam, da caa boole woon di jël guy gii tey ci Dakar gi di jaxasey fan la xëy raja xëy dem. Journal Les Échos mi ñu xëy wax ne gouvernement bi da doon xaalamal boppam démb. Wax nañu it li ministre de la santé Abdoulaye Diouf Sarr wax ci mbas mi, ba ci li ministre commerce Aminata Assome Diatta wax ci li tax ñu.
May ñenn ñi ñuy dem bitim réew di fa jëlee ji suukar di ko dugal ci réew mi. Aminata Assome Diatta nee na loolu li ko waral moo di Compagnie sucrière sénégalaise gi war a jox waa réew mi suukar moo munta matal li askan wi soxla ci suukar. Suur suwaa nañu njàngat lu wér li ñu mën a def ci conférence de presse bi juróom-ñeenti ministre yi xëy woon moo di leen rek a ca baaxoon, moo di seenub sañse. Démb daal ñoom ñëpp a sañse woon lu rëy toilette ba jekk, waaye bu weesoo loole amul dara lu am njariñ lu ñu fa wax. Bu doonu concours de sañse ñu ne benn mannequin du ñemee taxaw ci seen kanam, waaye journaliste yi woon ci seen kanam ñoom dégguñu fa dara lu am njariñ. Xëy na xanaa bu weesoo ministre de la Santé Abdoulaye Diouf Sarr ak ministre agriculture Moussa Baldé, ñoom daal ñoo fa xaw a wax ak néew lu ñu mën a dégg. Ku ñu gëj a dégg lool di Moustapha Cissé Lo, journal L'Observateur xëy na di jéem a xam lu waral patt gi. Lan moo tax bi mu jugee ci giita ngaas gi woon diggam ak Yakham Mbaye ak Farba Ngom boobee ba léegi mu toog def patt gi jàpp njàmburam? Journal bi nee nañu bu weesoo sonn gu mu sonn ba tax mu jël dogalub dem dellu ci njabootam toogi fa, li ko tax ne tekk ne patt moom Moustapha Cissé Lo ab sëriñam ca la, waaye Macky Sall ak soxnaam Marième Sall it génnuñu ci. Ndawi réew mi génne gu ñu seenum xel ci mbëkk mi ba léegi. Firnde li mi ngi ci xët mu njëkk Libération. Journal bi xibaar nañu ne démb rek am na gaale loo ca gu takkoon jóg bëggoon a mbëkk wutali bitim réew, waaye ki leen bëggoon a yóbbu ak ñenn ci ñi waroon a dem ñoom ñëpp la ñu teg loxo ca Kaarang fa la ñu leen jàppee.
Universel Pousse ak seen savon de Marseille créole ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ponk bu mujj bi ci xibaaru digg bëccëg gi ci la ñu yegsi noonu moo di gis-gis. Liñ ciy waxtaane di jafe-jafe yi nga xamante ne ji dëkk kaw yi dinañ ko am ci wàllum ndox. Ñu waxtaanee ko ak yéen ci gis-gis ci rajo Futurs Médias. Ci waxtaane ñoo ngi ak Ndiamé Diop, mooy directeur exploitation bu OFOR, Office des forages ruraux. Ndiamé Diop, maa ngi lay nuyu. Jàppandeegul, ñoo ngi ak Mignane Diouf it, coordonnateur bu Forum social sénégalais. Mignane Diouf, maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay bu baax, sëñ bi.
Ñu doo ma doore ak yow waxtaan wi. Dañuy nemmeeku léeg-léeg dëkki kaw yi di jooy jafe-jafe ndox, bu duli forage yu nekk panne, ñu dégg facture yu ñu fayul ba ñu coupé ko. Yéen, à votre niveau, nu ngeen jàngatee situation bi ci li koy waral ak li muy jur nay conséquences?
Jërëjëf, maa ngi leen di nuyu, di nuyu leen di déglu bu baax, itam nuyu Ndiamé, mais defe naa ni duggagul.
Ñoo jàppande, mi ngi ci yoon wi.
Waaw, man ñun dañoo yàgg di wax ne affaire ndox mi, il faut que ñu xool ci doxalin bi, tëralinu joxe ndox mi. Est-ce que li ci gën a baax mooy jox ko benn, def ko contrat, jox ko benn délégataire, wala li ci gën a baax mooy waxtaan ak askan bi, xamal leen ni ndox mi seen ndox la, njëriñ bi ñoom ñoo koy d'abord njëkk a yëg, ñoo koy dund? Est-ce que mun nañu waxtaan seen biir bi am doxalin boo xamante ni ñoom ñooy xam nan la ñuy joxante ndox mi ci seen biir, ñi ciy sàmm am jot ci, ñiy béy jot ci, ñi koy soxla ci kër gi jot ci? Loolu la ñuy wooyee ci nasaraan gouvernance communale, maanaam doxalin boo xamante ni doxalinu communauté lay doon, communauté askan bi ak maire bi wala institution municipale bi, ñoom ñëpp ñu waxtaan, xool ci seen biir lan moo mu gën a mun a baax, gën a mun a yelloo pour que ndox mi doon loo xamante ni ci dañ koy joxante du am yàqu-yàqu, du am daal loo xamante ni dañ ciy ute bénéfice bu rëy. Mais boo ko confier benn entreprise délégataire, kooku noonu dafay joxe prestation de service. Ci joxe prestation de service, dafay wut aussi bénéfice bu mën a fayooku li muy joxe prestation de service. Loolu moo taxoon depuis 2006 ñun ci Forum social mondial, ci Forum mondial de l'eau bi, ñu ne woon nañu dellu ci lu ñuy wooyee gestion communale, maanaam askan yi seen bopp ak seeni maire, seeni élus locaux waxtaan, jàpp doxalin boo xamante ni dafay tax ñu renforcer li ñu doon def ci ASEFOR yi. ASEFOR yi souvent daal na ñu am ñoo xamante ni ci dëkk yi ñoom ñooy gérer seeni ndox, jël benn jigéen wala benn jigéen ak benn góor, ñoom ñooy toppatoo forage bi, ñoom ñooy fixer prix yi population yi, ne leen li nga ne ngeen ñuy facturer. Mais tey ji facturation bi ak njëgu ndox mi dafa mel ni ki ñuy délégué mu koy gérer, moom mooy fixer en relation avec li nga xamante ni moom la mën a gagner. Yooyu yëpp dafay doon ay jafe-jafe yoo xamante ni léeg-léeg ni ko askan bi di comprendre du mën a demee ni mu ko bëggee. Waxtuma nag yeneen difficultés yi nga xamante ni am na ci forage yoo xamante ni panne na, wala forage yoo xamante ni dañ koo coupé ndax nit ñi fayuñu. Yooyu yëpp daal war nañ ko xoolaat bu baax, maanaam ci Synthèse daal, il faut ñu xool ban doxalin moo méngoo ak bëgg-bëggu nit ñi ak li nit ñi di xaar ci li nga xamante ni moo gën a baax ci ndox mi mën a teew ci dëkk yi ci anam yu rafet ak anam yu yomb.
Très bien, jërëjëf Mignane Diouf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Mamadou Mignane Diouf. Ndiambé Diop.
Oui.
Fa fekk si nga ci waxtaan yi, fàttali auditeurs yi ñi yow yaay directeur exploitation bu OFOR. OFOR, bu ñu ko déggee, mooy Office des forages ruraux. Ci seenub liggéey ci dëkki kaw yi, lan mooy indi jafe-jafe ndox mi ci kaw gi?
Bon, merci, jërëjëf. Balaa may commencer, ñu ngi di gërëm ci invitation bi.
Jërëjëf.
Jafe-jafe yi am na ay jafe-jafe lu jëm ci qualité ndox mi, waaye aussi lu jëm ci yenn problème technique yi def ba de sorte que ci yenn localités yi dañuy gis ay villages yoo xam ne du ñu am ndox, wala ñu am yenn waxtu yi rek ñu am ndox. Loolu jafe-jafe yoo xam ne nemmeeku nañ ko ci en tout cas site yi nga xam ne ñu ngi koy OFOR mu ngi koy gérer. Loolu daal mooy jafe-jafe yi gën a rëy tey. Leneen li mooy problème mu tarif bi. Problème mu tarif bi moom, vraiment tarif uniforme la boo xam ne nguur Sénégal moom la fixé wax pour permettre nit ñi mën a am accès à l'eau lu tolloog seen mën-mën, waaye aussi mën a accompagner lépp loo xam ne mooy activité génératrice de revenu, maanaam lépp jëm ci mbirum mbéy ak mbirum sàmm. Loolu mooy objectif bu tarif bi nga xam ne moom lañu fixé. Maintenant, jafe-jafe yi ñu ngi siy liggéey. Am nañu yaakaar ne ci gox yu bëri commencé nañu régler problème yi, te au fur et à mesure ñu dem daañu ko mën a en tout cas trouver ay solutions.
Ñuy faral di nemmeeku it lekk-lekk ci seen ay campagne, seen ay waxtaan, seen i jéego, da ngeen di tout le temps di xiirtal nit ñi ci ñu wàññi di yàqum ndox. Ndax loolu message boobu noonu, jéego yi ngeen di def noonu, su ma waxee yéen nag mooy yéen ñi nga xamante ne ji daal dañ leen a féetale séddale ndox mi ba mu yegg ci dëkk kaw yi, ndax message yooyu, jéego yooyu ngeen di teg, nit ñi ñu ngi leen ciy fekk si?
Waa, yàq ndox moom baaxul, mu nekk ci réewu taax ak réewu kaw. Yàq ndox baaxul parce que ndox dafa nekk ressource boo xam ne dafa am solo ci dundu doomu aadama. Te aussi dafa am gox yoo xam ne déjà commencé nañu am problème mu ndox, am ndox mu sell. Tey boo jëlee les régions centres yi nga xam ne ñoo nekk ay Kaolack, Kaffrine, Fatick, foofu dañu am problème mu qualité. Te problème mu qualité bi, loolu c'est la ressource, maanaam ndox mi nga xam ne moo fa nekk bi ñu exploité ak forage yi, moom moo am généralement fluor wala mu am xorom. Donc déjà problème la. Moo looloo waral sax doo gisee projet NDP Notto Ndiosmone Palmarin bi nguuru Sénégal réalisé ko woon ko pour régler problème mu qualité dans cette zone ba îlu Saloum yi. Loolu problème mag la. Donc pour dire que rek ne ndox mi dañ ko war a yaxanal, dañ ko war a en tout cas gérer de manière professionnelle pour permettre ñëpp ñu am ci accès.
Jërëjëf, maa ngi lay gërëm bu baax a baax, Ndiambé Diop, directeur exploitation bu OFOR, Office des forages ruraux. Gërëm it Mamadou Mignane Diouf mu ubbi woon waxtaan wi. Gërëm leen ci ànd bi ak rajo Futurs Médias. Mu ne woon gis-gis, ne woon xibaaru digg bëccëg gi, ne woon Mamadou Mohamed Ndiaye ci kàddu gi, ne woon Abdoulaye Diop ci machine bi, réalisation Alaaji Ndiogu Diène, régisseur d'antenne Pod Pape Oumar Diaw, service digital Soxna Yacine Pouye. Jaa ngeen jëf mbokk yi, ci kanam tuuti ngeen ànd ak Soxna Aminata Ndaw ci yëgle yi ak.